أولئك القوم لا يشقى جليسهم يجازفون المريدين سعادات. طوبى لعبد المريد صادق لهم. أولئك القوم لا يشقى جليسهم يجازفون المريدين سعادات. طوبى لعبد المريد صادق لهم. أولئك القوم لا يشقى جليسهم يجازفون المريدين سعادات. طوبى لعبد المريد صادق لهم.
Màggal gi jàmm jàmm la ñu woote, jàmm la sëriñ bi woote. Moustapha Diakhaté nekk seen naataango fii ci Touba, moom chaque année mu doon dem màggal ndax mbas mi.
Non, xam nga moom kooku du ma wax ay waxam, ndax xam nga koo xam xamoo sa bopp, da nga xamadi ñàkku bi yar lu Macky Sall ñàkk si Touba moo la ko teg, tegoo fenn kilifay diine yi wax yonent bi salaam ne ay waajuram say waajur ñoo ko gën. Kooku ay waxam jurul wax, ndax génn na boppam sax ci yoon bi. Wasalaam.
Jërëjëf. Tey ak jafe-jafe yi am jànkonte ak màggal gi ak nawet bi ak inondation yi, tey naka ngeen dundee loolu?
Waaw, li ñu ko dund rek mooy damay sant Yàlla bu baax, julli seen sallallahu alayhi wasallam, di sant Serigne Touba, di ñaanal xalif général murid Serigne Mountakha mu yàgg te fii te wér lool ak njaboot Serigne Touba yëpp. Ndax ku ne xam na ni weeru safar bu mu teroo ba léegi lépp loo xamante ni war nañu ko def te mu nekk ci ndigalu sëriñ bi ñu ngi koy def. Ba safar ñaari fan moo ci des, muy 18 bi di bis bi nga xamante ni sëriñ bi waxoon nag ni heure bu bis ba ñëwatee na ngeen ma santle sama borom ci lii mu ma defal, ndax damay lot si mel nu man ma di ko sant. Kon bëgg naa julli yëpp ñu di ko sant. Kooku ndigalu Sëriñ Tuubaa la, ndigalu Sëriñ Tuubaa nag jëfe rek. Loolu moo waral bu ñu Yàlla mayee ñu dem tey fekkewaat ko, dañuy sant di ndokke taalibe yëpp, di ndokke julli yëpp, ndax mën naa ni bis bi ñu jëm nii man bu fekkoon jël nañu réew moom laay propose sax mu nekk bisu indépendance, parce que ñun ba suñu réew moomee suñu bopp tey Sëriñ Tuubaa la. Kon loolu lu jar di bàyyi xel la. Di sant Sëriñ Muntaxa parce que Sëriñ Muntaxa ku ne umpalewul ne mooy Sëriñ Tuubaa, nekk Sëriñ Basiru. Mbég mi mi ngi ci moom, lépp loo xamante ni tey lu baax la boo ko xoolee Sëriñ Muntaxa gis ko si. Bi mu mbas mi tollee ay jamono nawet bi tardé, c'est le Sëriñ Muntaxa santaane woon ndigal ñu def ay ñaan. Tey ku ne xam na ne nawet bi dan naan ndox mi ëpp na, mbas mi jeex na, parce que ndax démb ñu ngi woon si 14 cas te boobu ñu ngi woon 6669 cas. Kon yaakaar naa il faut ñu sant Sëriñ Tuubaa te bàyyee ko suñu bopp. Jafe-jafe yi nga wax nag ci dëkk bi foo ko takk paase na ko, waaye ñun ay taalibe leen, dañuy sant Sëriñ Tuubaa parce que bu nu amee Sëriñ Tuubaa ñàkkuñu dara. Waaye di metti lu coono bi nga xamante ne askan waa ngi koy dund di ko jànkonteel. Tey ku màggal si Tuubaa rek xam nga ne am na ay jafe-jafe yoo xamante ni yaa ngi ko gis, yoo xam ne defloo gisoo ko woon ci mbirum yoon yi, ndox mi te liy dagg, manqué ndox gi. Loolu lépp nag dafa am ñu war, mooy ñin xamante ni ñooy état bi, ñu jox leen suñ 4500 milliards par année, ñu war di defar dëkk yi nga xamante ni population yi ña nga fa, te gis nañ dañoo gannaawul Touba ci loolu. Loolu moo waral bi nga xamante ni mbënn mi am na ci dëkk bi, première taw bi, dama dem seeti askan wi, muy waa gaar bu ndaw, waa Kër Ñang, waa Gédé, massawu leen, yëkkati li nga xam mooy ay moto pompe, dimbal leen sama essence, jox leen ay raccord pour ñu manque ndox pour génne. Ba pare ma alerte état Sénégal pour wax na leen Touba yitte woon nañu ku leen taxaw, ku leen geestu balaa màggal gay ñëw. Lii laa gisoon ci wàllu assainissement bi. Bi mu waxee loolu état bi xaw a tànqamlu, ma defaat interpellation ci état, xamal ni fayuñu naar bi xoromam, ndax Sëriñ Muntaxa heure bu état soxlaa defal na état ngir sénégalais yi, defal na état loo xamante tey état daf ko war di delloo njukkal. Delloo gi mu ko war delloo njukkal nag mooy njabootam gi mu si taxaw. Bi ma waxee loolu ñu déclaré plan Orsec 27 milliards dem Kër Massar. Bi sama kàddu jógee ñu toog si ñaari fan, président de la République yabal ministre de l'intérieur ak ministre bi yor mbirum assainissement.
Ñu ñëw Touba débloqué 4 milliards, joxe 1 milliard ci saase, war a jox 3 milliards après màggal pour ñu defar conduite bi jógee Kër Ñang dem Darou Rahman dem Pofti. Kon loolu ñu ngi sant Yàlla, ndax damaa yor kaddu askanu Touba, ndax man la ñu tànn te man maay une seule député boo xam ni maa ngi ci seen côté, ndax député opposition bi juróomi député lañu, député au pouvoir bi ne fii nekk ñaari député, ñoom ay conseillers ñu bokk ci ñoom, am ay directeurs yu bokk ci ñoom ci nguur gi. Mais seet nañ nu heure boo xamante ni taxawaay war na am, mel ni man la ñuy gis, ñoom ñoo ko wax ba démb émission yi ñu def wax nañ ko ci. Kon damay sant Yàlla bi ma xiiree ci kanamu askan may wàcc ci ñoom. État bi def loolu, te loolu tamit war nañ ko jàngat, wax ci ab wax war na ci lu leer, parce que dañoo jëm ci màggal, moo tax mënuguñoo wax. Mais marché boobu ñu joxee nga xamante ni débloqué nañ 4 milliards, ki ko liggéey yoon mi ngi ko liggéeyaat 1 milliard 200. Kon kooku war nañu seet lan moo tax ñoom ñu augmenté ko def ko 4 milliards. Loolu jaaruwul. Ba pare ñu def ko marché gré à gré boo xamante ni malgré que soxla nañu, waaye waroon na am fu mu jaar. Beneen bi mooy tey jii may wax ak yow, li ne dañuy manque ndox yi. Tey boo jaar ci tëli yi gis nga dagg-dagg yi fa nekk. Mënoon nañoo manque ndox yi ba pare sotti fa loo xamante ni du am ay kàmb. Bu màggal gi jeexee ñu jéem a xool nan la ñuy defar tëli yooyu noonu. Mais vraiment taxawaay boobu des na. Ndox mi tamit yaa ngi gis tey boo jëlee côté forage bu jëm yoonu Darou Mousty, ñi ngi wax ni pompe ba dafa panne, courant ba coupé, tam waroon am groupe boo xam ni da koy alimenté, kooku dafay indi manqué ndox. Loolu tamit war nañ see taxaw. Am na daal benn diagnostic boo xamante ni Touba war nañ koo def, ñun doomu Touba yi, xool nan la ñu mën a seeree soxlaay Touba ak bëgg-bëgg Touba di jëm si mbirum assainissement ak ndox ak yi nga xam ne mooy defaraat yoon yi ngir ñu am suñu indépendance, ndax bu ñu yaakaaree état bi rek duñ ko def.
Nga nekk koo xam ni yàgg nañ laa gis ci politique, gannaaw bu ñu du génne ci màggal Touba gi nga xam ni moo ñu fi dajale tey, Touba di sa base politique, naka nga waajale élection locale yi? Candidat nga fii ci Touba wala ci Mbacké?
Touba moom, waa Touba ñoo bëggal seen bopp. Porte ma nekk seen candidat conseil département bu Mbacké. Commune Touba sëriñ bi moo koy joxe. Wax naa si ak moom, ñi ngi toog di ko déglu. Moo tax bi Macky Sall juumee nii liste benn boo ko yàgg, ma ne ko da nga juum, liste sëriñ bi la, parce que sëriñ bi day jël ñu ko neex, jàpp ne mën nañoo liggéey si dëkk bi, def ko ci liste boobu, du am contre. Loolu moo tax du liste benn boo ko yaakaar. Kon commune Touba ci moomeelu sëriñ bi lay nekk, mais nekkul ci moomeelu benn boo ko yaakaar. Kon njuumte yooyu ñuy juumloo Macky Sall baaxul, parce que dafa xam wala muy bañ a xam wala muy taylu, loolu rek moo ci am. Mais wér na ni Touba commune bi sëñ beek moom mooy tànn ku ko neex ni kii mooy nekk ci kaw, tànn ay conseil am. Conseil bañ na ko fa sax ba am jigéen, du am jigéen. Xam nga kooku c'est spécial, mais moom wax na ko neen Touba c'est spécial. Oui, c'est spécial parce que Touba titre foncier jàmbur la. Ñi ngi koy xaar kay ci lem waxoon ni Touba da koy def statut spécial bi mu nekkee Kaolack, bi muy def conseil des ministres waxoon na ko. Ñu ngi koy xaar ci loolu ndax soxla nañu ko. Ñu ngi koy xaar ci aéroport bi mu déggee woon, soxla nañu ko. Ñu ngi koy xaar ci centre commercial bi mu déggee woon, ba léegi nii ñëwagul, soxla nañu ko. Ñu ngi koy xaar centre électrique bi mu xamante ni waxoon na ko, ba léegi nii gisaguñ ko. Yaakaar naa ni loolu lépp ay digal yoo xamante ni li ko dese bareetul, ndax 2024 dafay quitté, 2 at ak genn wàll moo ko des. Kon yaakaar naa loolu war naa mën a profité, même bu ko mënta àggal tamit mu teg xeer bi pour que ñu mën ko àggale ñun bu ñu gagné réew mi à 2024.
أولئك القوم لا يشقى جليسهم يجازبون المريدين سعادات طوبى لعبد المريد صادق لهم.